Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw mbokk yi, suñu tan bi ak irshad biñ defoon ci suba, dañ ko doon wax ci kaw ak mbëmbëstal. Mbëmbëstal mooy xam ci mbir lu la leer te amoo ci ndigal, nga déglu di déglu ba am ca ndigal. Waaye kooku di wax, doon wax ci bande boobu di wër ci réew mi di wax ne moom mi ngi tudd Serigne Moussa Cheikh Moussa Cissé Njàmme Daaru, borom kër Mor Xureyja. Du Cheikh Moussa Cissé ci boppam moom la. Boo gisee nanguwuma woon a tudd aw turam moom personnellement, dama jotanteegul woon ak ay kilifaam yi muy tuddoo, te it nag ma xam leen, waaye awma woon sañ-sañu tudd leen fekk dama jotante ak ñoom ba am ci ñoom lu ma leer. Junjunaa leen ci suba ne leen, wala démb ne leen, kii fa muy tuddoo na fa la dëkk. Sëriñ bi samp na fa daaray alxuraan. Kañ fa samp njaarim la dëkk, fa la doon jàngalee, man fa laa dëkk. Ba mu fa jógee dem Touba, ba mu demee Touba la ko sëriñ bi yóbbu foofa, samp ko fa ngir mu di fa jàngale alxuraan. Sëñ Moussa Koura borom daaru kër Mor Xurey Ja, jàkka la bàyyi, jàng alxuraan nag julli la sant ñi ko topp. Teg nañ fa première pierre, war fa tabax jumaa ju mel ni jumaa ji ci njaareem, koppi ba lañ fa yóbbu. Waaye bu fekkente ni dafa bokk doon fa ab taalibe, ñu tuddee ko sëriñ ba, mu dugg ci réew mi di wax lu ko yàlla yore loo xam ne waa Ciise waxuloo wuñ ko ko, tey tere nañ ko ba te mënuñ ci moom dara. Te Sénégal réewu laïcité la, duñ man lu may toog di ko seetaan. Waaye man bi may wax ci moom itam dama jomba tudd turu Serigne Moussa Cissé, ndax bu ma nee Serigne Moussa Cissé day mel ni maa ngi tudd kilifa gu mag, nitu yàlla ku mag ku bokk ci yoonu murit. Ñu tuddee ko ko moom, mu jël turam woowu nag di wër ci réew mi di wax loo xam ne waa kër sëñ Moussa Koura nekkuñu ca loola. Sëñ Moussa Koura borom daaru kër Mor Xureja nekkul ci li Moussa Cissé mii di wax. Mënoon naa koo leeral nag ci suba, waaye booba dama jotantewul ak ku sant Cissé ku bokk ca kër ga. Léegi nag jotante naa ak ñoom ba léegi ma mën a leeral nit ñi ne leen waa jii di wax dafa dàggee ko ci kër sëñ Moussa Koura, waaye lañ ko sant defu ko, lañ ko tere bàyyi ko, la muy wax sëñ Moussa Koura nekku ca, te kenn wax lawu ko ko, te moo ko wax ci coobareem. Te ku sant Cissé bokk ci ñoom doo dégg mu wax ko, moom taaliba buñ fa tuddee dong la. Mi ngi bokk ci ràllumaan yi ak rogajeer yooyu nga xam ne dañuy jël turu wàlli wu mag di ko lang-langee, di wër ak moom, di ci wuti taaliba, di ci régler seeni code. Te boo leen jeexee ba ca biir seen jikko sax ku gëmut yàlla jombale na ko boppam. Moom waa jooju ci ñooñu la bokk. Yàlla def na ma jotante nag ak waa Cissé ci seen bopp, muy waa kër daaru kër Mor Xoroja, waa kër sëñ Moussa Koura. Wax nañ ma ci waa ji wax lu leer nañ, wax nañ ma ci waa ji lu leer nañ.
Kooku ngeen gis Amérique muy dagg ay saaga di wax nag sadul noona, kër googu lay tuddoo te la muy wax sant nu ko ko. Nit ku nekk nag danga am saw sambal woo xam ne moo di saw lakkal, waaye moom mii mooy lakkalu daaru kër Mor Xureja te li muy wax ñooña nekkuñu ca. Seexu Njaay mi nekkoon Kawlax de xamoon naa ko. Su ma yeboo sax ma ne sama xarit la woon, te niñ xamante ginnaaw bu Yàlla wi ci moom la. Fii laa jóge ànd ak sama sëfër di dem Banjul, ñu fajaroo fii dem Kawlax waxtu ndékki, sëfër bi di ndékki, ma génn toog ci benn banc, Seexu Njaay jóge fu sori di xuusa ki kurusam ba dikk, ñëw nii ma fay ko, ñu jàmmante ba eggal, waxtaan fa lu bari lañ fa wax la ci ëpp du ma ko nettali. Ba mu demee soxna si yoroon restaurant bi ne ma dangaa xam kii, ma ne ko kii de tey laa ko mas a gis. Mu ne waaw kii de mos a dugg fii te fa mu jóge sori na, muy xuus di ñëw ba fii nii la toog waxtaan ak yow dem, yow mii nag may nëbbatoo ak kii xam nga ko. Ma ne ko ah waaw man naa koo xam de, ndax alxurubu tataraa te farasatul mu'minit yanduru bi nuurillah, waaye nag tey laa ko mas a gis, moom tamit tey la ma mas a gis. Serigne Cheikhou Ndiaye foofu laa ko xamee, gisewaat nañ nag ay yoon yoon. Waaye Cheikh Moussa Cissé mii ngeen dégg muy wax du Cheikh Moussa Cissé ma tax ñuy wax Cheikh Moussa Cissé sëñ Moussa Kouré borom daaru kër Mor Xureja, kooka ca mag ña la. Kër goo dem nag fekk nga fa aw sambal. Ci kër Mbàkke Mbàkke yi ay sambal a ngi fi yoo xam ne mu ne su leen a rey, mu ne su leen a fees, mu ne su leen a génne sànni ca xaj, te ñoom ci loolu la ñu nekk. Waaye ku dem daaru kër Mor Xureja di nga xam ne kii ak tobb la fa waaye bokku fa, ndax bu fa bokkoon dana mel ni waa Cissé, bu fa bokkoon dana boole jàng ak liggéey ak jaamu Yàlla, ndax ñooñu dey ñun jàng lañ xam ci ñoom ak liggéey ak jaamu Yàlla. Seen maam jëleen meññ taalibe Sëriñ Tuubaa la woon. Dama tàyyee nekk di nettali na mbir ma demee gamb bañ koy newoon Saalum lem nga nekk caag mu ñëw Njaareem am fa ñetti fan ak yooyu yëpp nettali ma ko. Mënoon naa ko wax ci suba ndax xam naa lépp. Moom miit ku ko xam laa, xaw ma ko ci jëmmam, miinu ma ko ci jaxasoog moom, waaye dama gis ñi mu formé ci lii muy wax. Alhamdulilah nag bi waa Cissé déggee sama wax téléphoné ma, ki ma téléphoné daf ma doon bëgg a leeral. Ma ne ko hey noo sant? Mu ne ma Cissé. Ma ne ko foo fokk foo bokk? Mu ne ma ci Cheikh Moussa Cissé. Ma ne ko yow ci sëñ Moussa Kouré sëñ Moussa Kouré borom daaru kër Mor Xureja nga bokk. Mu ne ma man de kon waxatuma, ndax man Cheikh Moussa Cissé laa la wax. Ndegam nee nga sëñ Moussa Kouré. Ma ne ko hey seen kër xam naa ko bu wér, kër sëñ Tuubaa yi ma ci xamut bëriwut, waaye nag damaa xamut naka ngeen demee yéen ak waa ji. Mu ne waa ji de demewuñu nenn lu dul ni li muy wax sant nu ko ko te nekkuñu ci tey, nekkuñu ci ëllëg, mooy wër ci réew mi di ko wax te mënuñu ci ñoom ci moom dara. Ma ne ko sëñ bi, mu naa ma ne ko boye boo na sa xol sedd guy, lii nga may wax. Mu naa ma ne ko man mii maa la ko gën a xam, waaye nag dama déggagul woon ci làmmiñu ku sant Cissé. Waaye nag miim du ragal dindi tuuma la, te nit ki bu fekkente ni dafa ne sa taalibe te la muy wax doo kenn du ko dégg soo làmmiñ, la mu ñime ñime woo ko, la muy jëfe jëfe woo ko, di wër ci réew mi naan maay Cheikh Moussa Cissé borom daaru kër Mor Xoreja, te man sëñ Moussa Kouré moo ma xamoon mu fekkoon fu Sëñ Tuubaa mun te tollu nii ba léegi. Ñi gàmmoog ñi ras dem bokkul, waxoon naa ko ci suba. Li taxoon ma wax ko it lii laa xamoon te mënu ma ko woon a wax, ndax su ma ko waxoon ci kaw xam ko rek te jëlewuma ko ci làmmiñu ko sant Cissé, Dana doy waar. Waaye nag jëli naa ci làmmiñ ku sant Siise, mu xamal ma ne kooku li muy wax moo koy waxal boppam. Waa kër sëñ Moussa Koura sant ñu ko ko, te it nekkuñu ci. Waxuma daara jañ fa samp di jàngale alxuraan, waaye barki démb dong lañ fa samp première pierre war fa tabax jumaa ji tam ni jumaa yi njaareem. Ñooña dañuy jaamu Yàlla di liggéey. Loolu laa bëgg ñëpp xam ko. Ahlul Bayti TV, na nga dugale woon boobu ba ñu dégg ko, na nga dugal bii noonu ba ñu dégg ko. Ndax dañ ne laa taf'alu shay'an bi ghayri isni fal isnu shartun fi qubuli sha'ni. Leeral gi ma am gu ma xamoon la, waaye sañu ma ko woon a wax fekk dégg jëlewuma ko ci ku sant Siise. Léegi nag ci ku sant Siise jële naa ci lu leer naññ. Sëñ Cheikh Moussa Cissé mii day tuddoo Cheikh Moussa Cissé ma tax ñuy wax, waaye aw turandoo dong la ca kër ga, tekkiwu fa dara, te lañ nekk nekku ca, ci li mu nekk ñooñu newuñu ca, te li muy wax sante su ko ko. Te it loolu lu ma leeroon, lu ma xam la, ndax man Yàlla baaxee na ma ba ma dégg bande boo xam ne Cheikh Moussa Cissé mu mag ma sëñ Moussa Kouré ci boppam mooy wax may dégg. Kon umpale wu ma ne waa ji li muy wax ay feni kese la. Moo tax ci suba ma ne du ma ci am kersa, ay feni kese lay wax, dama koy wax ba mu leer. Li tax ma ne ay feni kese lay wax, damaa wir ne lii muy wax jëlewu ko ci kër sëriñ booba. Damaa xamul sëñ Balla Faali Jeng la, damaa xamul kum doon ci ñoom. Daa du may maanaam tur wax rëcc na ma te bëgguma wax lu lënt. Waaye ci seex yi Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Moussa Kouré ba mu ñëwee Njaaréem, ci seex yi Sëñ Tuubaa yi la ko Sëñ Tuubaa boole ak moom, ne ko wulli ko ba mu nooy ma sol ko mu dem. Kooka moo ko tarbiye ba mu egg, Sëñ Tuubaa def ci moom la muy def ci moom, mu ñibbi seen kër. Musta bàyyi julli, musta bàyyi koor, jàkk la bàyyi, jàng alquran, dem liggéeyi, loolu la fi nekke woon ba gisatuñ ko. Kon képp ku koy tuddoo ñu tudde la ko, ngay waxee ni waa jii di waxee ba noppi tudd Daaru Kër Mor Xureja, te yow Daaru Kër Mor Xureja amoo fa aw dooñ, ab dong képp nga fa woon, te lañ la sant defoo ko, lañ la tere bawu ko, nga daggee ko nag dugg ci réew mi, ngàbb seen tur di wax di adressé ci ñoom, duñ man lu dul ne tekk di la déglu. Loolu laa ne woon dinaa ko leeral ba mu ne nañ, xamoon naa ko it ci suba, te lii dafa bari ci yoonu murit. Waaye yéen kilifa yi, dafa am lu ngeen ñu mën a noppale. Nii sama sëriñ Siise def, woo ma téléphone, leeral ma ko ba mu ne naññ, ndax moom xam naa ne bi muy tàmbali ñimewuma woon. Waaye ñimewuma woon mooy munte na wax ak man lu leer. Waaye ba mu ne Cheikh Moussa Cissé mii day bokkul ak Cheikh Moussa, ma ne ko xanaa du sëñ Moussa Kouré borom Daaru Kër Mor Xureja? Mu ne man na kon waxatuma dara, yow xam nga lépp. Ma ne ko lépp laa xam, waaye nag aw ma ndigal ci wax ni kii day fen, li muy wax kenn wax lu ko. Waaye nag ndegam jot naa digal ci sa làmmiñ, dinaa leeral nit ñi nañ ñi ne leen Moussa Cissé mii du Moussa Cissé mooma. Te ku weddi lii ma wax, na la jaral dagg sa paas dem ba kër Daaru Kër Mor Xureja, nga seet la fa nekk, nga xool li waa ji di wax, dara bokku ci. Rajim ji ma wax ne moom la, rajim jooju la. Man gisuma ko toog ak moom, waaye ay gaayam laa gis ñiy wax may dégg. Boo nee aj Màkka ñu ne déedéet, boo nee julli ñu ne yonent yi daawuñu ko def. Kan moo wax ne yonent yi daawuñu julli? Kan moo ko wax? Maam Adama alayhi salaam ba mu wàccee ci suuf, guddi la fi wàcc, bët set mu gis leer gi, julli ñaari rakka ngir Yàlla. Naaju tàng te metti lool, problème yi bari, mu toog ba jant bi so, ker di kaat, mu julli timis sant ko Yàlla. Yow Moussa Cissé, yow foo Moussa Cissé nga wax ne yonent yi daaw ñu julli. Bu sa xam-xam eggul ci loolu doo noppi. Xanaa du asalaatu mooy asalaatu, xanaa du mooy addu'a u Yeneen yi dañ daan julli, julli yee bokkul ni ñu koy defee, waaye pas-pas yi ak jubluwaay yee benn la. Jamono ju nekk ak la mu laaj. Nu ni ñuy jullee moo laaj, moom la jamono ji laaj ba yowmal xiyaam, te ci la ñuy continuer. Waaye loolu muy wax moom di ci maanaam di féréw li nit ñi di tuddoo Cheikh Moussa Cissé, ndax ñoom moom lañ ko tuddee yee di tudd Sëñ Tuubaa, lépp ay kas bu dong la, ay fuyu faya la, du dara, du dëgg. Newoon naa leen ci bëccëg du dëgg, te boobu waxuguma ak waa kër Sëñ Moussa Koura. Léegi nag waa kër Sëñ Moussa Koura ci boppam dañuy rëbb sama numéro di ma laaj, di rëbb sama numéro di ma laaj ba jot ma. Bi ma jotee nag dafa yaakaaroon ne xëy na li dama ci amul lu ma leer, waaye yaakaar naa ne bu ma waxoon dëggantaan dina ma ne yow sax xam nga ci lu ma xamul. Waaye ñu ngi fi ci Mbuur gii di taxawaalu, ñu ngi ci Dakar yi taxawaalu, dajale doomi jàmbur yu góor yi yu jigéen yi di jaxasoo, weddi alquran, weddi julli, weddi koor, weddi aj Màkka. Buy wax nga day mel dañ kaa maas courant, muy ratatati ni mel ni ku li mu li dara du ci dëgg, li muy wax yëpp tous du ci dëgg. Yenn saa yi sax buy wax day fekk àndul ak sagoom. Boo gisee ma danget ko nag damaa koo mere. Li ma ko meree mooy dafa génne samay xarit yoo xam ne xamoon naa leen, ñu bokkoon ci Darou Mouhty yi. Kooka tey bu waxee ak yow moo gën a dangereux Moussa Cissé man muy ngay gis. Waxatu ci julli dara. Ñoom dañuy samp Sëñ Bamba daaneel Yàlla ak Yonent bi. Sëñ Bamba rek la ñuy samp daaneel Yàlla ak Yonent bi. Bu ko daaneel Yàlla daaneel Yonent bi, boo sampee Sëñ Bamba di nga ko daaneel. Bu garab daanoo lu fa bànqaasee defati, xanaa xam ba matt lay man, waaye dootul dundati. Sajratin tayibatin kalimatin tayiba ka sajratin tayiba asluha saabitun wa faruha fi sama. Nga ne ko dab bit mu ne jànjërang. Léegi boo jàppee ca bànqaase te dagg taatu garab ga, nan la lay jëriñati? Ku weddi Yàlla, weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gëmee Sëñ Bamba lu mu lay jëriñ? Moussa Cissé mu ndaw, delloo sil sa bopp ci sa borom, dellul ci sa sëriñ sa la yaroon, te réglé ni montar teyam ci liñ la sant, te bàyyi wax lu dul dëgg, bàyyi wax lu dul dëgg. Li ngay woote tegoo ko fenn. Li ngay wax nii, sëriñ boobu dem na ba ne ma soo gisee lii mënuñu ci dara, laïcité rek moo tax. Loolu ñaata yoon laa ko wax, ñaata yoon laa leen wax ne garab ba kéefër gi ñu samp Sénégal ndoxam laïcité moo koy roose. Ndax ku nekk libre nga ci gëm lu la neex, waaye nag loo liberté liberté ci gëm lu la neex, sama turu maam moom di nga ko ba mbaa ma yóbbu la tribunal. Naa fekk kenn mënut a dëkk ak moom, ndax booy ko booy tribunal teg ko ci yoon, ñu ne waa kër Sëñ Moussa Koura dañuy yóbbu seeni taalibe tribunal, comme li Yàlla Muhammad waxoon ne ba Abdullah ibn Ubay ibn Salul doom ji dafa ñëw ne Yonent bi, bis bu la Yàlla joxee ndigalal ñu war a rey sa baay, nag ma jox, nag ma wax ma rey ko. Yonent bi ne ko waaw, lan moo tax ngay rey sa baay? Mu ne ko damaa bëggul nga reyloo ko keneen, ma di ko gis ñuy wax ne ah diw de yow sa baay diw moo ko rey, du ma neex, te sa baay mi xam naa ne yoon rey na ko. Yonent bi ne dënn ba yàgg, mu ne ko duma ko rey ndax bëgguma ñuy wax ne Muhammad day rey ay àndandoom, kon duma ko rey. Serigne Cissé bi ma nee rek luñ ci man ñun lay tuddoo, amuñ ci pexe rek, sama xel dafa dem ci Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ma ne kii kay mooy Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Soo reyee reyab taalibi, soo bayee bayab naafiq. Kii bu ko waa kër Sëñ Moussa Koura tëjee ci kaso bi, si def taalibe la ñuy tëj ci waxinam, waaye buñ ko waccee ci bitit aw wuy wuy taxawaalu lañ fi wacc. Mbott mu dee ci loxo rek, kii amul kenn xamul ni koy def. Waaye Sénégal gépp na ngeen xam ne man jotante naa ak waa Cissé, jotante naa ak waa kër Daaru Kër Mor Xureja. Xamal nañ ma ne kii li muy wax sant nu ko, tere nañ ko, mënuñu ci moom dara. Ñi mu àndal féréwuli leen itam dañoo ànd nekk ci seeni bànneex, waaye la ñuy woote woote wuñ ko ñoom, la ñu nekk nekkuñu ca.
Mu tegal ma nag ne ma bërki démb lañ teg première pierre pour soppi jàkkay maam Moussa Kouré ji, def ko jumaa ji toll ni jumaay Njaaréem. Te man xam naa ne ñoom dañuy julli, dañuy jàngal Alxuraan, charia islamiyya bawuñu ci dara. Moussa Cissé mu tuuti mi, fan la jëlee xam-xamam bii muy taltali di wax te weddi mbooleem lu ci Moussa Kouré doon woote? Na Sénégal yëpp xam ne waa ji wax katab lu dul dëgg la. Yéen ñi ko topp yëgër yëgër yi, na leen wër ne waa ji wax katab lu dul dëgg la te dëggalul waa, déggalul waa Cissé, ci boppam la nekk. Wax ji nag, maam daam, na nga ko montage dugal ko na nga dugale woon wax ji ci suba, ba Sénégal yëpp xam ne Moussa Cissé mii du sëñ Moussa Kouré borom daaru kër Mor Xureja. Moussa Cissé mii am layte ba ndag mooy taxawàllu dong la, ab taaliba la woon nag te.